Yow damay daal di ñëw ak yow bi nga mujjee ci jël bi récemment, yàggul. Damaa dégg, damaa for ci wewu bëy ñu ni bi nga nekkee ci biir jeel bi, jël si nañ la si biir jeel bi, takkal lay manoot, yóbbu la ambassade, signé loola. Loolu dëgg la wala dëgg?
Waaw, loolu am na, ndax kaso bi yëpp teg nañ ko seen bët. Ñu jël si ma si kaso bi, yóbbu ma ambassade.
Ban ambassade nañ la yóbbu woon?
Espagne.
Ambassade bu Espagne. Biñ la yóbbu biir ambassade, lan la?
Consulat lañ ma njëkk a yóbbu.
Consulat bu Espagne.
Waaw. Jël empreinte yi, signé loo ma, ñu signé. Non, pas empreinte, signé loo ma, ñu signé ma les documents yi, ñu jox ma rendez-vous ambassadeur quoi.
Mais da nga ñëw consulat rek ñu signé loola?
Waaw, dañu signé loo comme da ngeen am concert bi ngeen war a def.
Kan moo la yóbbu ambassade, kii consulat bi, kan la?
Ku ma yóbbu consulat bi?
Homme de tenue la, pénitentiaire la, maanaam policier la, wala lan la? Kan moo la yóbbu, kan moo la jël ci biir kaso bi?
Non.
Yóbbu la consulat.
Non, garde yi ñoo ma génne. Maa ngi nuyuwaale chef de cour. Innu.
Ibnu.
Mooy chef de cour 100 mètres bi. Voilà, xawoon na xaw yombul woon. Ndax kuy génn ci kaso bi, tribunal lañ ci xam wala mandat dépôt. Kii nu mu tudd, DPAC, beneen problème boo am ci kaso bi. Wala sa mbokk dee. Zab bi bind ay kayit, nga dem fekkee dëj ñëwaat. Mais wala convoi am, ñu jëlee la 100 mètres, yóbbu la beneen kaso ci àll yi.
Transfert.
Transfert la. Mais Yàlla def na man génne nañ ma ci kaso bi, yóbbu ma ambassadeur, ma signé ji. Di nuyuwaale chef Sidibé, garde la ak chef de cour bi. Sonn nañ ci bagage yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais lépp suma ménagère bi Moussa, ki yore suma bagage yi ne moo koy gérer. Moom la ak Abdou Aziz. Abdou Aziz moo dëkk, ñoom ñoo nekk fële Espagne.
Moussa moom mi ngi fii.
Moussa mi ngi fi. Concert la ñu bëggoon. Benn show bu yàgg.
Donc bi ngay signé, Moussa moom yëg nañu da nga war signé ji.
Waaw, Moussa jour boobu ak ñoom ñoo ànd. Ba ma génnee fa laa ko fekk. Moo andi suma carte artiste, moo yóbbu suma passeport ak suma carte d'identité yëpp, moo ko yóbbu woon.
Moussa waxul ak ñoom dara? Amul lu mu wax ak ñoom ba yow nga dem?
Non, wax naa ak ñoom, wax naa ak ñoom, wax naa ak ñoom. Lépp nice. Léegi lan mooy coow li? Jour bi ñu waree jël suñu empreinte ambassadeur pour wax ñu.
Empreinte digitale.
18 ans yi. Ok, pour wax ñu le 21 visa yi dina génn.
Le 21.
Ba visa yi ba mu léegi desul lu pour ma teg suma empreinte. Bañ nekkee ci ambassade bi, ma gestu gis ñi ma war a àndal, 14 personnes yi, kenn nekku ci artiste. Ñi ay demi mère lañ, ñi ay demi pa lañ, ñi ay boy yu ndaw lañ. Gisuma ci artiste. Ma ne gaayan bi: lan mooy sama pourcentage? Génne ma ci kaso, andi ma ambassadeur, ma war a signer, dama am concert ma war a jouer ji Espagne. Te samay documentaire kese moo dem ci espagnol yi, ñii ñëpp kenn demul. Léegi 14 personnes yi, man lan laa siy gagné? Ki nga xam ne moom laa doon wax mooy suma ménagère bi, ne ma non, war a wax loolu si digg ambassade bi, yow da nga war a joxe sa empreinte rek. Ma ne ko: hey, xanaa da nga dof? Dem Europe wala dem Italie wala dem Amérique wala dem n'importe quel fu mu mënti doon si Europe bi, xanaa du suma aar moo may yóbbu, du musicien la. Nekkul dañ may jagat jagadee, génne ma si kaso bi, takkal may manat, andi ma fii yëpp ay ambassade, ay consulat, fu ne ma signé ji ko. Kaso bi yëpp naan Dof Ndeye daa war a dem Europe, daa war a dem Europe. Ku nekk bàyyi, soo génnee bàyyi, fexeel nga nekk sa waar, nga bàyyi metti bi, kërëng kërëng, nangam nangam. Ma génn, desul lu dul ñu war a dem digg ambassadeur, ñi ma àndal amul benn waykat. Ma laaj la lan moo ci suma pourcentage? Xanaa lu mu dee dee sax trois personnes yi wala quatre personnes yi.
Maanaam lan nga ciy am quoi?
Quatre personnes yi 14 personnes yi, ñu jox ma carte yi, quatre visa yooyu, ma jaay ko.
Ñu jox la quatre visa ou 14 personnes yi.
Ma def ko suma poche, ma business ko, def ko suma poche.
Donc yow pare woon kon pour dem.
Ñu ne ma non, c'est-à-dire que lii bañ koy def yàgg na, buñ defee loolu dañuy gaañu, nangam nangam. Ménagère bi tamit nga xam ne moom laa ne mooy suma ménagère. Ne ma non, waroo tegagum pourcentage fii, da nga war a bàyyi ba ñu dem wala nangam nangam. Ma def si coow si biir ambassade bi. Pas coow quoi, discuter. Du ma demee noonu te kii génnul. Gars yi xaw a tiit, lu tax tegoo sa empreinte? Man leen garaal, mën naa teg empreinte bi, joxe suma empreinte, gars yi jël ko lépp. Léegi lan moo war a des pour ñu dem? Heure dem bi mi ngi nii, barki de barkaati démb la.
Bërkaat démb ngeen waroon dem.
Ani ñëpp dem nañ.
Yow lu tax demoo?
Pourcentage bi ma laaj, parce que man la ñu def documentaire si man la ñu def jaar-jaaru kii moo way laay fu bandi, war nañ ko bàyyi, benn nante la woo nekk si milieu bi, léegi bàyyi na, mi ngi yedd bandi yi. Loolu moo nekk projet bi.
Ban document? Ñoom dañu ñëwoon def ci documentaire bi.
Jóge ba Espagne ñëw ba fii laa la wax, jël ko ba ma war a jouer Kaolack, man ak 10 000 problème, def si man vidéo, def si man lu ne, documentaire, suma xarit yëpp wax, ñu bind, def lu ne, yóbbu Europe bi.
Dem jot ñoom ñu
Dem jot, ma laaj sama pourcentage barki Dembo Njaay, gars yi dem.
Kan moo def loolu? Mën nga wax turam, sénégalais yi xam ko.
C'est que
Ayca, laataa muy 10 000.
tàndaa mu Mu leer.
Waaw, 10 000.
Parce que xam nga li problème bi. Xam nga jàpp nañu Kilifa ak Simon. Mais trafic visa. Moom, est-ce que dégg nga lu muy sur bu baax? Moom waaw, mosuma gis man ni ku ñu génne si biir kaso bi nga dem signer. Moom nu ko moom dañ ko génne si biir kaso bi la ñu ko génne, mu dem ambassade Espagne signer. Teg ay empreinte am, joxe ay document am. Xëy na ménagère moo ko suuxlu wala xam. Est-ce que tu comprends?
Waaw.
Mais mënoo génn nit ki si biir kaso bi ba pare signé loo ko. Yóbbaale ko si kaso bi. Mu génn war a ñibbi. Mu war a tukki gannaaw suba. Nga xëy suba di dégg na gars yi xool sey noonu.
Gars yi bu fekkee moo nekk nii, nee nañu kii moo signaloo Dof Ndeye, n'est-ce pas? Moom moo la jël si woon ci.
Moo jógee ba Espagne.
Moo jógee ba Espagne jël.
Kii lu mu tudd?
Abdou Aziz, turam mi ngi noonu, Abdou kii.
Waa ji moo tudd Abdoul Aziz.
Turam mi ngi nii liiru.
Abdoul Aziz.
Waaw.
Waaw.
Moom moo liggéey lépp. Parce que oto doguma la ko dof, mais ñoom xam li ñuy def. Dañuy jël benn artiste, nañu jël benn artiste. Benn artiste nañuy jël. Yóbbu ko xool SODAV. Yaa ngi may dégg bu baax.
Maa ngi lay dégg dof.
Bi seet la ñu xool ñu koy liggéeytulee, te amoon na ko bu njëkk de, mais léegi moom depuis ba jamonoy BGA loolu dafa amoon. Xam nga dafa amoon quoi, yóbbu la soo SODAV, signé loo la, wutal la attestation, yóbbu la studio, takkal la kas, nga naan nii naan nii.